Sawaay, Macky Sall dalaa mayoon oto, mais yaa tay dugal dawal ba mu neex. Marème Faye daf la jox suukaru koor bu bokkut ak benn suukaru koor, mais yaa tey consommer ren ba déwén dundal. Jox la ay jesneer, xoolal del sañse ba mu rafet, di toog di tiitaru. Li ma ci jaaxal kay mooy yaa ngi métamorphosé wu de. War ngaa dugg sa ruqus mën a kan, xool sa démb, xool sa tey. Bu fekkee liñ la dox noonu nag dafa nekk ci yow loo xam te ni yow consommé ko problème la ci yow, parce que yaa ko révélé. Mais bi nga ko révélé ba pare, arrogance bi nga ci àndal loolu rek moo metti nit ñi. Mais le fait que ñu jox la ko ñoom, nga dem Marème jox la, Macky jox la, mais ñun suñu yoon nekku ci. Ah, mais ban lan maanaam loolu lan la def ci yow ba tax nga war a taxaw di wax ak arrogance, di wax ak réewande? Ku mu naqari demal Éthiopie. Ba nga dalee dund ba léegi suñu borom mu ngi lay may. Ba nga dalee dund ba léegi ay jaam yoo xamante ni xam nga dañ la gis, sopp la, bëgg la kase, di la defal teraanga ci lu kenn xamul, te musoo taxaw ni li ma diw defal ku mu neexul. Kon def defu Macky Sall lan la? Def defu Marème Faye Sall lan la? Ba tax yow loolu dugal ci yow benn arrogance, nga mel ni mbir mi yàmbaa ju ñu laxas ba mu yegg dal taal ko rek jox la ngay moqi, mel ni sa bopp bi dafa départ, tax ngay wax ak arrogance, di wax ak façon réewande. Ku mu naqari taalal gaz toog ci. Mais yaa ko révélé, ah, yaa ko révélé. Mënoon nga dund ren ba déwén noonu li la Marème Faye jox muy sa suukaru koor bi nga ciy noos ba déwén, te kenn du xam ne Marème jox na la ko, te ñi la kon ne di la déglu dinañ kon ne di la déglu. Ça veut dire que lii mooy la ñuy wax naan opportuniste. Nit da lay xëcc di la woo ci lii te wuuteeg lool la mu gëm. Moo tax nit a lëndëm, nit a lëndëm. Yàlla mi ñu sàkk rek moo ñu xam. Sëñ bi, delloo sil sa xel, delloo sil sa xel, te xam ne fii lépp loo fi am ci àdduna lu Yàlla bindoon la nga war koo am ak ku mënti jaar. Bu mu la tax a jaay sa ngor mukk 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 mukk.